Nii rek ci kawam tuuti di nga seen, xaw a yëkkati sa bët tuuti ca kaw, di nga seen weer wi, di nga ko seen, macha Allah. Weer waa ngi noonu, weeru koor waa ngi noonu, incha Allah. Gis nga ko? Waaw, gis nañu ko, gis nañu weer waa ngi noonu, macha Allah, weer waa ngi noonu. Ñi ngi nii ci jumaa ji. Kon incha Allah dañuy dem rek ci sëriñ bi, si Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, nga xam ne moom lañ doon waxal léegi. Mu ne day xool weer yi ba gis ko, bu ko defee mu jëm ñëw ci sëñ bi ak weeru koor. Weer yi, mbokk yi, weer yi feeñ na, waaye nag annoncé wuñ ko nii. Li ñuy annoncé rek mooy mbooloo mi gis nañ ko, waaye ndigal yi nga xam ne moom la ñuy xaar nag mooy ndigalul sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha. Gis nañ ko suñuy bët, waaye incha Allah dañuy dem ca sëriñ ba. Bu ko defee nag sëñ bi moo joxe ndigal ndax dañuy um tey wala nu ñuy def. Si Xaadim ñëwal, si Xaadim ñëwal. Bu ko defee sëriñ bi day mel ni ma des na koo jël léegi, waaw, ma des na koo jël léegi, day mel ni ma des na koo jël léegi. Tabaarakallaahu, alhamdulilah. Mel ni ma des na koo jël léegi.